Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen baal, te di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñuy bàkkaar. Ñu ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam mu may ñu kooruk jàmm, ñu fekkee ko te Yàlla bu mu doon suñ mujj koor. Fekkee nañ ko ren, Yàlla nañ ko fekkee ay at yu baree baree bari. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mboolem luñ ci woor, mboolem luñ ko jaamu, Yàlla na ko suñu Borom nangu te ful ko. Waaye suñ bokk ya nekk barzaq it, suñu Borom dolli leen yëggal, dolli leen yërmande te yaatal leen seeni bàmmeel. Mbokk yi, ñu ñëw pour diirub weeru koor bi, ñuy ànd ak yéen ci naafile yi nga xam ne jullit bi bu koy def ci biir weeru koor bi mën na ko jural yool yoo xam ne yu kawe kawe la. Waaye Sëñ Suhaybu indi ci lépp wala la ca gën a bari ci téereem bii nga xam ne moo nekk Qurratul Ayni. Qurratul Ayni nag, Sëriñ Suhaybu Mbàkke moom Cheikhu Xadim moo ko bind. Lépp lu nekk ci biir nekk ak laaye biire ñeel jullit ñi. Waaye mbokk yi, balaa ñoo ñëw ci naafila tey bi, dañuy ñëw ci lan mooy naafila. Naafila moo nekk ak ndolleen, te it dafa baax lool ci aji woor ji, ndax bu ëllëgee lam waroon a matale dëgg-dëgg ci digganteem ak boroomam ci koor gi, te loola manqué, loola naafila yi mooy toog palaasam. Nga xam ne buñ ñëwoon ah fii kat manqué na xuson, kon naafila day ñëw toog palaasam. Ñu ne fii kat manqué na xudur, naafila dafay ñëw toog palaasam. Ñu ne fii kat def na loo xam ne jamaj la, naafila day ñëw toog palaasam. Mu bari loo xam ne si nii yàqut koor te day wàññi tiyaaba ay woor ji, waaye loola nag naafila bu duggee rek loola day mujj doon lu mat sëkk, mbokk yi. Kon naafila lu ama am njëriñ, waaye rawatina yii nga xam ne ñu ngi leen koy digtal muy lu am solo. Mbokk yi, naafila gi nga xam ne mooy guddi gi njëkk ci weeru koor, soo ko defee suñu Borom subhanahu wa taala buddi na sa gétt ci safara, samp ko àjjana. Mooy yow buddi na, maanaam kenn kalaaseetu la ci classement bi nga xam ne moo war a dem sawara, maanaam jot nga sa bopp ci safara. Waaye naafila bi boo ko defee da ngay toog balaa ngaa jóg. Moo tax boo naafila ba pare, ñaareel bi mooy loo ci ñaan Yàlla dana ko nangu, mooy ci guddi gu njëkk ci weeru koor. Mooy ñu ne weer wi feeñ na, nga war a naafila nag. Soo noppee da ngay toog, boo naafila 10 rakk yi ba pare da ngay toog nga ñaan Yàlla. Loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dana la ko defal. Te mbokk yi, lu jullit war a ñaan Yàlla jamono ji bari na, ndax jamono doy na kéemaan. Waaye xaddis bi nga xam ne moom lañuy ànd tey ak yéen mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle santaane noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man samata najaa, képp koo xam ne noppi nga tee sa làmmiñ da nga mucc. Te mbokk yi, xam nañ ne nit wax na ba yeew boppam, nit wax na ba dugal boppam, nit wax na ba xeeblu boppam, waaye tamit nit wax na ba weer boppam. Sëriñ Tuubaa wax na ci nax ju ne bu fekkoon ne day wax xaalis la, kon noppi bu dikkee day doon wurus wa gën a seer. Kon mbokk yi, noppi lu am solo la. Loolu mooy xif sa lisaan rek, mooy téye sa làmmiñ. Suñu Borom subhanahu wa taala digal ñu ci ñu sàmm suñu làmmiñ, sàmm sa làmmiñ ci wax wax joo xam ne ju rafetul la. Sëñ Tuubaa nee na wa awidi lisaana xawlal xayri tuk fa kulla dayri. Na nga tàmmal sa làmmiñ wii wax ju rafet, des na la fegal lépp loo xam ne gàcce la wala coono la wala ay lor la. Kon sàmm sa làmmiñ lu baax a baax a baax la, te lu ama am njëriñ la, te li lu am dayo la, lu am martaba, ndax ci biir noppi sax daa am sutura. Am na koo xam ne bi mu waxee la feeñ, waaye bi mu waxagul kenn xamu ko. Kon ci biir noppi suturaal sa bopp ngi ci, mucc ngi ci, jaamu Yàlla ngi ci. Kon nit ki war na su demee.